21 ci weeru sulet atum 2014. Mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fës ñaar dong la, jàpp leen ko, mu jëm nag ci li nga xamante ne nii sénégalais yi wax nañu ko, addu ci téere bi colonel Abdoulaye Aziz Ndaw génne. Lu ëpp ci sénégalais yi ñu taataan suñu micro, ñoom nee nañ jarul sax nag ñuy dem ci fa ñuy jaayee téere ya di ko fa xool, ndax nag lu ëpp ca téere ya, daanaka xaaj ba, ñii di taskatu xibaar yi ñoom fësal nañu ko ba noppi. Loolu nag muy li nga xamante ni àddu nañ jëme ci loolu sax daañu dalal gan tey, muy colonel Malick Cissé. Mon colonel, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Kon ponk boobu bokk na ci li ci gën a fës. Leneen tamit soxal ci kàddu yu tukkee ci Mbagnick Ndiaye. Mbagnick Ndiaye nag démb ba muy def jokkalante lenge ak ki nga xamante ne moom moo ko wuutu ci jëwriñ jooye ñu dénk wàllu tàggat yaram, moom Mbagnick Ndiaye am na kàddu yu mu yëkkati. Nee na nag kii di soxna sa njiitu réew mi nag am na tànk yu dëgër yoo xamante ne ni taxawee na ko ci wàllu pal gi, ndax jàppale na leen bu baax a baax ci falu gi nga xamante ni tey jii ñu ëpp falu nañu ko ci nguur gi. Mbokk ak xarit yi ñu seetaan, kon lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcce gi nes tuut lay doon. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, Mbagnick Ndiaye am na ay kàddu yu mu yëkkati ñi kii démb ba mu doon jokkalante lenge ak ki nga xamante ni moom moo ko wuutu ci njëriñ jooje ñu dénk wàllu tàggat yaram. Muy moom mi nag di Mbagnick Ndiaye, la mu xamle moo di ne Marième Faye, soxna si njiitu réew mi, moom nag am na tànk yu dëgër yoo xamante ne ni doxee na ko ci fal yi ñu gis ci jamono yi, ndax ca pale ba moom la mu wax rek moo di ne jàppale na leen bu baax a baax ci wàllu palu gi. Ñu teewlu Mbagnick Ndiaye ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Di gërëm Marème Faye. Il faut que ñu gërëm ko, parce que ñun ñëpp bu ñu demee ba Macky óolu ñu, nommé ñu, c'est grâce à Marème. Bu Marème ne woon bul nommé kii wala bul nommé kële, je pense que kenn du ko nommé. Donc il faut que ñun ñëpp ñu jaxasoo nekk benn.
Kàddu Mbagnick Ndiaye yooye, ñenn ci way politique yi nag am nanuñu ko jàngate, ndax loole ñoom bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu nee nañ dafa mel ni nag soxna si njiitu réew mi moom mooy buum di buum mi. Loolu nag ñu jàpp ni jaadul. Waaye nag ñeneen ñu ñu taataan suñu micro, ñoom dañu gis ni Mbagnick Ndiaye daal ba ñu ko fale moom daal kontante gu ëpp moo ko indil ci mu wax yooyee kàddu. Maymuna Ndiaye, Thierno Laurent Mendy.
Marème Faye bu ne diw mënul ne ministre du ko ne. Mbagnick Ndiaye yëkkati kàddu yooyu. Thierno Bocoum ne lii bettu ko, ndax lu ñu doon laam-laamee la bu yàgg.
Dafay confirmer parce que ministre la boo xamante ne bañ ko falaatee yàggul, mu ne moom soxna président moo tax mu falu. Ça veut dire que joxe na preuve que ne lu ñu doon wax ci implication famille bi feeñ na, te loolu dafa inacceptable dans une république.
Am réew nag bu ñu demee ba soxnay njiit la di dogal ba sax ab jëwriñ sañ koo wax, faaw ñu xoolaat doxalin bi ci gis-gisu woy politique bi.
Su doon ba muy diggee dafa waxoon ne su ma falee luy jëm ci nommer samay ministre sama soxna laa koy jox, kenn du ko fal, parce que Sénégal moo dépassé loolu. Le président Idrissa Seck day wax toujours famille du attaque contre famille am, loolu amul sens. Mooy implication bu famille bi am ci mbirum état, loolu moo jaaduwul.
Abdourahmane Ndiaye moom di conseiller ci Macky Sall, li mu xalaat mooy Mbagnick Ndiaye mbégte la àndaloon ba mu yëkkati kàddu yooyu.
Macky Sall fréquenté naa ko ëpp na 10 at ak lu ci topp. CIS lañ commencé woon, ay 98 la ñu xamante, ba tey mosuñoo taqaloo yoon. Ni ma ko xamee ak ni ma xamee première dame, première dame mënul intervenir ci affaire état. D'abord dadul style am. Maintenant nag ci biir wax émotion mun na laa jàpp nga wax loo xam ne après da nga koy regretter. Ci xam naa aussi Mbagnick Ndiaye émotion la, nit ñaa nga fa toogoon dafa.
Bu weesoo loolu nag, way politique yi di ñaawlu nañuy doxalee léegi joxante lenga yi, ñu ne léegi day xumb ba jaaxal leen.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Maymuna Ndiaye. Ñu daal di delluwaat kon ci kàddu yi nga xamante ne ni Mbagnick Ndiaye yëkkati woon na ko, waxoon naa ko, soxal nag falu gi ak ñi leen ci soxna si njiitu réew mi jàppale. Ci loolee nag dinañ jokko nekkoon na fi jëwriñ ci jamonoy Abdou Diouf, ñu dénkoon ko lépp lu jëm ci wàllu décentralisation, muy Souti Touré. Souti Touré moom nag daal di nay ñaawlu yenn ci doxalinu faral di yëkkatiku. Souti Touré, maa ngi lay nuyu.
Kon mu mel ni kon élément boobu dañ ko waxoon léegi, muy woon ci bu mu jokkoo gi la ñu wax, waaye nag du ñàkk ñu dellusiwaat si. Dafa mel ni nekku ci ñu daal di teewlu. Kon Ahmed Suzanne Camara, ni ma ko waxee rek, Ahmed Suzanne Camara ci jokkoo gi.
Waaw, maa ngi leen di, waaw, allo.
Waaw, maa ngi lay nuyu. Ni ma ko waxee rek, kon mu nekk kàddu yoo xamante ni kon yëkkati woon nañu ko soxal yenn jëwriñ yi lu ñuy faral di wax, waaye tamit passation de service yi lu ñu ŋàññi la. Yow nan nga jàngatee mbir mi?
Waaw, man pour passation yi, jàpp naa ne ministre bu dem, beneen di ko remplacer, mën peut-être mbumbaay bi la ñuy wàññi wala la ñuy bàyyi, mais mbumbaay bi moom jaru ko. Mais comme ay dossier la ñuy weccoo rek, loolu jarul mbumbaay, jarul woo Sénégal yépp wala ay militants. Alors ci wàllu le ministre Mbagnick Ndiaye, li mu wax ne di ci gërëm Marème Faye ne yàlla ak moom la, man loolu laa wax ne loolu baaxul, loolu rafetlu ma ko. En tout cas su fekkee loolu moo am, su fekkee ne dañ ko bàyyi ci gouvernement bi, Mbagnick Ndiaye bàyyi ko ci gouvernement bi, moom day.
Kon doguma la, kàddu yooyu da nga jàpp ni kàddu yu ëpp la, waru koo yëkkati.
Waaw, kàddu yooyu man rafetlu ma ko te waru ko yëkkati. Même bu amoon sax, moom waru ko wax, te man gëm naa ne amul. Donc tey jii Mbagnick Ndiaye dañu war a tekki ndomba tànkam, waratul nekk ministre dans le gouvernement, ndax buñ ko bàyyee ci gouvernement mooy wane ne li mu wax dëgg la. Te man gëm naa ne Marème Faye Sall yoonam newul ci état. Daan na jàppale nag buñ nekkee ci opposition, di taxawal parti bi, di dëgëral parti bi, daan na jàppale jëkkëram le président Macky Sall. Loolu ñun ñëpp affaire seede nañ. Waaye nag lu jëm ci état, ci nguur gi, loolu Marème Faye Sall musu si dugal loxoom tey ak suba. Yoonam newul ci ku ñu fal ak ku ñu folli. Donc Mbagnick Ndiaye, su fekkee ne moom niñ ko falaat defaat ko ministre, daf cee kontaan ba mu ëpp, mais kooku yàlla la war a sant, gërëm premier ministre, sant président Macky Sall. Waaye nag Marème Faye Sall, loolu yoonam newul ci, bu mu ko ci dugal, na jël Marème Sall teg ko fële, loolu yoonam newu ci, waaw.
Ma di ko jaajëfal bu baax moom Ahmed Suzanne Camara. Ci loolu la ñuy des di wax ba tey, keneen ku ko ñaawlu, ku ko rafetluwul, muy Souti Touré, nekkoon fii jëwriñ. Moom nag jàpp na ni kàddu yooyu daal ëpp na ci ñu di ko wax, waaye tamit passation de service yi, anam yi ñu koy amalee daal, xumbaay ak mbumbaay bi, loolu tamit jàpp na ni ëpp na lool. Ñu teewlu Souti Touré ci micro Fatimata Ba.
Critère politique bokk na ci, critère xam-xam war na ci bokk, parce que président de la République, askan yi ñu ngi xaar ci moom muy dimbalee leen koom-koom bi dem jëm ci kanam, seen dund bi gën a rafet, gën a yomb. Donc ñi nga xam ne mun nañ ko dimbale ci liggéey boobu, war na tànn ñoo xam ne ni ngeen ko waxee ñu xarañ la. Gouverne war nañu nekk nit ñoo xam ne seen yar, seen jikko lu rafet la. Muy président Macky Sall, muy président Diouf, muy président Wade, muy président Senghor, muy président Hollande, muy keneen président, njaboot dana mën a influencer sa décision, xarit mun na def influencer décision, lobby mun na influencer décision. Waaye nag wax ko, loolu responsabilité nit ki la. Man duma ko wax. Jël naa service, defuma loolu, induma. Te bi ma doon jël service, maa ngi nekkoon responsable politique, mënoon naa indi benn car ak géwél yi ak tam-tam yi, sewruba yi, waaye induma ko. Man, pour man, loolu du yoon, loolu folklore kese la.
Souti Touré nekkoon fi jëwriñ ci jamonoy Abdou Diouf. Colonel Abdoulaye Aziz Ndaw moom nag woolu nañu ko fii ci Ndakaaru gannaaw bu mu génnee téere boobee. Jëwriñ ji ñu dénk forces armées moom moo ko daal di woolu, muy Augustin Tine. Waaye tamit kàddu yooyu nañ jàpp rek kon mi ngi ko yëkkatee woon ci RTS. Waaye leneen la mu àddu itam mooy maanaam mboolem koo xamante ne nii tuddoon nañu la ci téere boobee, bu la neexee mën ngaa dem ca yoon kalaame ji. Ci loolu la ñuy des di wax ba tey. Téere bi nag, ñenn ci Sénégalais yi ñoom nee nañ jaratul sax ñuy dem fa ñuy jaayee téere yi di ko fa wër, ndax daanaka genn wàll gi taskatu xibaar yi xamal na leen ko. Ba tax nag ñi ngi sàkku kon ci nguurug Sénégal daal mu jël matuwaayam bu baax a baax. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck.
Ginnaaw bi mu génnee téereem bi, colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, bés bu ne ñu jàng ci lu bees, wante tey li ñu xëyee moom mooy ndax dinañ ko jaay Sénégal wala déet. Mu nekk loo xamante ni sénégalais yi yu bari dañoo jàpp ni jaru ko.
C'est pas la peine, parce que kon jot ñu woon dévoilé ba pare, mun nañ ko censurer, mais comme que nit ñi jot nañ si xam ba pare, bon, ce n'est plus la peine que ñu.
Censurer ko daal. Waaw, nañu bàyyi rek nit ñi xam lu si biir et puis dina gën a permettre que ñu xam lu xaw Sénégal.
Presse bi relaté na lépp li xew. Enfin, à mon avis, ci li ma xam ci gendarmerie wala homme de tenue, dafa war a am droit de réserve. Donc on aurait pu ñu régler ko en interne balaa muy toll fii mu toll.
Li ñu waroon def kañ, nguuru Sénégal dafa waroon a taxaw balaay téere bi di génn ngir situation bu nu mel bañ a am.
Que njëriñ bi moo doon bala muy génn fële lañ ko doon arrêté, mais comme dugg na fii rek, parce que léegi am na ñoo xam ne am nañ ko, dugg na ci net bi, gars yi xam nañ li xew. Li xew daal mooy kilifa gi na seet ñi nga xam ne war na leen sanctionné, ñu sanctionné leen.
Sénégal nag war nañoo weesu fii bu ñu sukkandikoo ci waa ji, ndax dañoo wax ni dëkkub démocratie la.
Non, waay waay waay, dooy warul nekk dëkk dool ne Sénégal. Ñun tollootuñu foofu, waroon nañu toll ci benn dimension boo xam ne bii Sénégalais yëpp war nañu mën a looy war a génne ba ngay xaar ba xool lii boo ko génnee lu muy indi, suite bi nu muy demee, nga doog koy génne. État warul censuré, jaru ko, c'est pas la peine ci sama xalaat.
Mu nekk loo xamante ni du lu njëkk fii ci Sénégal ñuy censurer téere. Li nga xamante ni rek moom la ñi ñu dajeel ñaaw lu mooy Sénégal dañuy seetaan ba yëf ni këtt ni jonn ba nar a jur jëya, ñu doog a taxaw ku ne di wax wala di teg ay sanctions muy jóge fu ne.
Salimata Aw Seck, yëf yi moom bu jurul jëye itam jur na coow. Colonel Cissé, nan nga jàngatee téere bi? Moo ko la.
Ah, man kat soxna si, mënuma laa wax nu ma jàng téere bi bu ma gisul, mënuma wax lu ne ca biir.
Waaye am na luñ ci jot a dégg, ndax comme ni ma ko waxee rek génnagul, waaye daanaka genn wàllu téere gi xam nañ ko ci média yi.
Waaw, loolu ma jot gis ci journaux yi, am na suma xalaat lu ma ci war a indi. Mooy soldat bi dafa am ñaari yoon, ñaari phase ci dundam. Bi mu duggee ci soldat gi ba muy dem retraite, am na lu ñuy wax devoir de réserve, am na lu ñuy wax obligation de réserve. Bien que ci àddina bi temps yi liberté d'expression daf fee bari. Phase bu njëkk bi da ngay naan pat loo xam denc ko moom, yëf yi na yem suñu biir, ñu yemale ko suñu biir. Soo demee ba génn ne man ba fii ba may dugg sama bàmmeel, maa xam léegi nu may doxale suma àddina ak suma devoir de réserve rek daal di jóg tegu suma kaw, ma xool ndax li ma xam dama ko war a wax wala dama ko war a denc. Ndax li nga xam ne moo ci am solo mooy li nga nit ki xam yépp dans l'exercice de ses fonctions, bu ko waxee dana indi ay jéeya, dana indi, mën na defar comme mën na yàq. Man dama ñëw fii tey toog en tant que responsable politique, chef de parti.
Waaw, ci loolu sax la ñuy des di wax, ndax obligation de réserve boobu, comme nuñ ko tuddee ci wàllu gendarmerie, corps yi, maanaam àppal nañu ko ba 65 at, waaye moom tey bu ñu seetloo mi ay atam, ñu xayma ko ci 59, sori lool ak retraite, waaye tamit nekk koo xamante ni mi ngi en exercice. Est-ce que jaadu na ci mu def révélation yooyu?
Dañu wax ne soldat bi de dafa tenu ci devoir de réserve ak obligation de réserve. Lu mu jëm ci public bi, dafa war a tàggu ay kilifaam ba noppi. Képp ku wax loo xam ni wax nga ko mu jëm ci li nga xam te nekk soldat, nga def ko publiquement te tàggu ay kilifa, yoon dana dal sa kaw. Kooku moom lu leer la, texte laa di. Kon nag moom comme dese na ko woon ay temps pour mu dem ci réserve, ah, su defee bu waxee loo xam ni da ko publier, ah, def na faute. Bu boobaa nag na assumer faute am.
Waaw, ci noonu sax dinañ dugg ci sanction yi. Dugg nañ ci déjà. Jëriñ ñi dénk forces armées, dégg nañ ko, Augustin Tine, ci sanction yi nga xamante ne nee na mën na ko ci fekk. Déjà wax nañu arrêt de rigueur yoo xamante ne nii 2 weer lay nekk. Est-ce que au-delà de sanction boobu mënuñu xaar beneen sanction comme ni ñu koy faral di gisee, ndax mënuñoo tudd sax radiation, comme ce fut le cas ak commissaire Keita keroog bi nga xamante ne yëkkati na ay kàddu, def ay révélation te jaaduwul tamit ci nuñ ko jàppee?
Waaw, bu boobaa ñun su baaxu armée bi bokk ak règlement militaire bi, ni muy doxale mooy faute bu mel nii wala faute bu amee dafa am ay échelon. Dañuy def conseil de discipline, Genre tribunal la bu nit ñi toog wax diw mi li mu def, ban faute, ban sanction la méngool. Bu boobaa nag ñooñu dajaloo di ay officiers libres, ñoom ñooy wax seen xalaat ci li nga xam ne waa ji mën na def na ko. Ñu sanctionné ko ci loolu.
Du njëwriñ ji, waaye kan moo war a sanctionné ndax tribunal?
Chef hiérarchique. Xam nga kilifa bu armée dafa am ay hiérarchie. Chef hiérarchique am bi ko war a sanctionné moo koy sanctionné suivant le règlement, parce que armée aussi doo tëb rek sanctionné nit ki nu la neexee, dafa am fu ñu koy teg suivant le règlement.
Ndax loolu la ñu naan tribunal militaire.
Le tribunal militaire beneen affaire la boo xam ne dafa am ay civil ak ay magistrats yu ci bokk, mais am na benn genre conseil de discipline boo xam ni da avis consultatif, chef bi nga xam ni moo war a sanctionné mu sanctionné bu waree sanctionné. Loolu moom vraiment je pense que du divulgation de secret militaire, waaw.
Du accusé bi bu boobaa lan mooy nekk?
Dafay am avocat parmi les militaires yu koy défendre.
Ñu wax ci leneen ba tey ci biir ci téere bi, gis nañ ci mu cité ñu bari ba ci yow mi sax toog. Am na nag lu mel ni genre cër mën nañ ko tuddee noonu boo xamante ne jox na la ko, maanaam nee na am na bataaxal boo xamante ni bindoon na ko, te bataaxal boobu ci yow la jaar ngir seq waxtaan ak njiitu réew ma woon di maître Abdoulaye Wade. Ci xibaar yi ñu jot sax que yow mi jamono yooyu maître Abdoulaye Wade nekkul woon Sénégal, waaye yow da ngaa daal di def déplacement bi dem ba fa mu nekk joxe ko bataaxal bi. Loolu yow ci lan nga sukkandiku woon, ci lan, ndax lan na la convaincre woon ba mu jaral la nga def déplacement boobu?
Ah, parce que aussi il faudrait que booruma dugg ci li ko dal, dugg ci li ko dal mooy erreur bu rëy rëy rëy. Man suma rôle en tant que conseiller du président mooy ma nekk lantinoor. Diw jox aw ma droit téye ko, su ma sincère fidèle dama koy jox ki nga xam ni moo ko moom.
Même lu mu sori sori.
Ak ba lii ma jox, liir naa presse bi, gis naa ñu dama doon dem Amérique jàdd Suisse ak tout ça, li ci nekk yëpp man de dinaa ko denc sama biir bàmmeel.
Waaye dañoo xool ne mujjantal gi dafa am gàllankoor, daje boobu ba léegi mujj la antu.
Ah, kooku ça dépend ci ki nga xam ne moom moomoon bataaxal bi, mooy seet lu ko neex rek mu defe ko lam ci xam. Le chef li mu war a décider du conseil yi ñoo ko koy wax.
Ndax itam duñu jàpp ni aussi jamono yi muy xew ci nguurug maître Abdoulaye Wade la xewee itam.
Waaw, dama ne ak loolu ak ku mën a doon, li ci mën a nekk mooy conseil bi moom day conseil kilifaam rek. Kilifa bi nag mooy seet li ko doy mu def ko. Kon nag bu fekkee ne kilifa gi li président lii moo ko doy pour mu def ko, am na lu mu xam moom rek la engagé.
Tamit dañuy faral di wax ni ni mu xamee maître Abdoulaye Wade, yow noonu nga xamee maître Abdoulaye Wade. Dañ daan dem sax bay wax ni benn nopp la. Demoon nañ sax ba tudd koppar yi nga xamante ne nii koppar yooyu gendarmerie moo ko moom, mais jëriñ ja woon ca jamono yooyu di Bécaye Diop jëloon na koppar yooyu nga xamante
ni. Mais loolu soxna si itam xam nga man mënumaa xam la ne ci biir yooyu bu te mënumaa li ci nekk daal mooy am na ko bind ab téere.
Waaw.
Téere bi dégg naa génn, nit ñaa ngi ciy wax lañ cey wax, seen langage que ñoom li nga xam ne ñun moom lañ ci xam ak su néew ba mu tudd. Ah, bu jamono jotee ñu war a tontu, bu boobaa dinañ tontu.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xëy na nekkul loo xamante ne nii jaay nañu ko ci librairie yi ak yooyu, mais nag am na partie bu am importance, mën nañ la sax genn wàll téere yi taskatu xibaar yi ñoom ñoo ko génne fësal ko, te itam ba léegi amul weddi buñ ci mën a def, ndax loolu leer na. Est-ce que mën nga dellusiwaat ci kopparu gendarmerie yi nga xamante ni tudd na ko, ndax nee na jamono jooju jëwriñ ji nekkoon Bécaye Diop moom jëloon na koppar yoo xamante ne gendarmerie bi moo ko moom, mu jël ko jëfandikoo ko ngir ay campagne. Waaye tamit première dame bi tamit ba woon moom it am na koppar yoo xamante ne ay fonds la yu ñu jagleel gendarmerie bi, moom mu jëloon ko ngir di yeesalaat jardin.
Waaw, soxna si itam da nga bëgg ma dellu si waxoon léegi ay kopparu gendarmerie gi, kopparu première dame kii lii yeeg lële, loo xam ne man sama yoon newu ci. Lu may ñëwee ba toog fii dina ko jéem a leeral, taxaw ma ci dara.
Mais bu weesoo loolu, yow ci sa xam-xam, maanaam ñeneen ñi nga xamante ni tuumaal na leen, est-ce que ñooñu aussi yoon war na def enquête ci ñoom? Ku ci mel ni général Abdoulaye Fall tuumaal na ko moom tamit ci yëf yi, parce que wax nga ko sànq, nee nga moom am na ay sanctions yu ko ci mën a fekk, te itam dinañ ko doxal ci wàllu yoon. Est-ce que moom aussi général Abdoulaye Fall ba mu ci duut baaraamu tuuma, est-ce que moom aussi yoon warul def enquête ci moom?
Da nga bëgg ma wax la li nga xam ni moom la yoon war a teral, war a tëral?
Déedéet, ci lu li nit ñi mën a sukkandiku rek.
Lu nit ñi war a mën a sukkandiku mooy képp ku def faute, yoon war naa dal sa kaw. Képp koo xam ne deful faute, kooku yoon mënulu la dara. Ci boo déggee wax daal, dégg wolof, noonu laa la ko mën a waxee. Kuñ ci tudd, man de tudd na ma ci, su ma ci doon ci lu ñaaw sax, danaa xam ni ma koy fajal te maa koy fajal sama bopp. Bu boobaa Yàlla dogal na lan ma ci tudd kat, gisuma ci lu ci ñaaw. Jox na ma kayit, jox naa ko borom, je m'en arrête là, foofu laay taxaw. Kooku nag ñeneen ñi ci tudd nag, kooku ñoom seen problème bopp la, nañ ko gérer. Xaw ma dafa dëgg la, xaw ma du dëgg. Li may wax nag du parce que damaa bañ a wax lu ma xam. Nee naa la woon comme devoir de réserve ak obligation de réserve, lii ba nga nekkee activité ba ba ngay jeexal, lii ba nga jeexalee ba ba ngay dugg sa bàmmeel, yow yaa xam noo koy gérer.
Waaw, lu tax à chaque fois dañuy faral di nemmeeku, gis nañ ko jamono yi muy ay kàngam ci wàllu armée bi, toujours ñu ngi génn di def ay révélation, ay secret d'état yu ñuy génnee?
Ah, génn état de da nga koy doy waar. Loolu moom c'est très grave. Ku ko def lu ku nekk dañ laa war a sanctionner, mais na ngay xool secret d'état ak secret politique. État moom am nay secret yu bëree bëri, mais politique moom amul secret, ndax lu public la, lu ñu war a génnee la, souveraineté peuple bi la, dañoo war a xam dina ci biir politique bi.
Mais est-ce que loolu aussi, déclaration ñoom ñoo koy faral di def, est-ce que loolu baax na ci ndëgërlaayu police bi, gendarmerie maanaam?
Non, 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 gendarmerie ak yooyu seen yoon nekkul ci politique, attention.
Non, yenn révélation yi chef yi bokk ci police wala.
Kooku état la, du problème politique, problème état la.
Waaw, problème état la, mais bu ñu xoolee par exemple, ma jël exemple ci commissaire Keita mi fi defoon révélation ci wàllu drogue bi mu tudd ci wàllu police bi laa ne, est-ce que loolu baax na ci.
Kooku problème mu état la, problème mu état da nga ko war a garder en secret ba ba ngay dugg sa bàmmeel. Kooku moom ak loo ci mën a xam, am nga koo ko war a wax ku dul public bi, parce que pour nga mën a conserver philosophie militaire bi ak rigueur militaire bi ak sécurité militaire bi, lépp loo ci xam warul génn ci public bi.
Mais est-ce que du gàkkal tuuti souveraineté police bi laa wax, genre kàddu.
Un militaire dañuy wax Mooy li ma lay wax, kenn amul droit la nga xam ci sa biir métier te mu intéressé état nga di ko génne ci bitti. Kooku kenn waru ko def. Bu boobaa danañ ne yaa yow si c'est colonel, yow de da ngay wax ci politique. May la nag, kooku nag problème mu politique la. Problème politique moom peuple bee ko moom, ñëpp dañoo war a xam la ne ci biir politique bi, bu ñu jaawale ñaari mbir yooyu.
Leneen aussi mu jëm ba tey ci kàddu yi nga xamante ni dinay tukkee ci ñoom, est-ce que tey jii mën nañu xaar benn enquête? Parce que bu ñu gisee li daloon commissaire Keita, radiation lu mujjoon, mais ci mujjantal ga dañoo dem ba jëmmi jamono ñu def ay enquête, gis yeneen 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 dëgg yuy feeñ. Est-ce que sénégalais yi tey waruñoo xaar enquête plutôt que ñuy xaar radiation, comme li nga xamante ni moom moo leen daloon bañ leen dalaat, maanaam ñu leeral leen ci yépp?
Un militaire, il se tait. Lépp loo xam ci sa biir liggéey te mu jëm ci wàllu état bi, ma dellu si ci soxna si, da nga ko war a garder ci sa biir bàmmeel, noppee noppiwaale ko ba dee. Kooku état la, état moo doxe noonu. Am na yoo xam ne yi ci nekk yépp, bu ñu ko doon wax àddina bi tukki, kenn du ko wax, da nga koy denc, ndax loolu état la concerné, concerné wul ñu nekk ci bitti. Quant à la gestion politique nag d'une affaire, kooku beneen affaire la. Affaire police beeg yooyu, kooku c'est des problèmes internes yu ñu waroon gérer entre ñoom ñi nekk seen biir. Képp ku nekk ci biir nag génnee ko ci bitti, dañ laa war a sanctionner.
Waaw colonel, nga baal ma rek pour ma gën a bamtuwaat laaj bi, maanaam ñu des ba tey ci wàllu enquête bi, comme ni ma ko waxee, est-ce que warul, ndax sénégalais yi radiation la ñu war a xaar wala enquête, comme li nga xamante ni moom moo daloon?
Bu jëm ci kan?
Exemple, comme par exemple lii, kenn xamul lan mooy xew ëllëg, ndax mën nañ dem ba ci biir tudd radiation, kenn xamul. Mais est-ce que li ñu daloon ci commissaire Keita duñu dalaat ci lii? Maanaam commissaire Keita dañu ne radiation ba pare, buñ toogee ba benn diir c'est la ñuy defaat enquête, enquête boo xamante ni dafa génnewaat yeneen vérité.
Xam nga yëpp da ngeen di affaire bu doon ci cause ak conséquence, c'est-à-dire nit ki def na lu warul def. Xam nga lan la warul woon def? Mooy wax li mu xam ci biti. Loolu lu ko ci dal moom moo ko def, bokkul ak le fond li nekk ci biir la mu wax, ndax dëgg la wala du dëgg. Dañ ne la bu dee dëgg ak bu dul dëgg yépp, waroo ko woon génne ci biti.
Mais lii xew xew na ba noppi, est-ce que itam enquête jaadu na tamit pour gën a leeral, ndax lii xew xew na ba noppi?
Kooku moom dina la wóor ne ay professionnels ñoom ngeen amal affaire.
Lépp lu ñu war a def danañ ko def. Enquête moom mënul ñàkk, parce que bu dara génnee, kooku dañuy, bu doon ci France dañ naan la forme ak fond. Ci biir forme bi, waa ji dañ ko war a ne ko li nga def waroo ko woon def, lu tax nga génnee ko? La ca biir nag, kilifa yi danañ xool ba xam ndax li waa ji wax ndax moom dëgg la wala du dëgg. Bu boobaa ñoom la ñu war a def ñu def ko ca loola. Mais pour le moment moom nañu séparer forme bi ak fond bi. Waa ji ci gàttal ak ku mën a doon ba ci man, loo xam ne waroo ko wax nga wax ko ci biti, bu boobaa yoon dana dal sa kaw.
Maanaam waxu biir la war a nekk.
Waxi biir la war a doon. Waxi biir moom waxi biir, ku ko génne ci biti ku ne loo boo ko defee dañ la sanctionné, c'est normal, parce que waroo ko woon def te xam nga ni waroo ko woon def. Li ci gën a metti mooy xam nga ni waroo ko woon def, ndax ku dem ba nekk kilifa, nekk chef, nekk officier, am na yoo xam ne xam nga ni waroo ko def.
Leeralaatal ma tuuti rek droit de réserve bi, ndax mën nga ci dellusiwaat.
Waaw, c'est-à-dire dama ne woon sànq devoir de réserve ay baati tubaab la.
Waaw.
Ak obligation bu ñuy wax sa sœur, l'obligation de réserve. Un devoir moom ñëpp xam nañ li nga xam ni moom dafa tegu sa kaw.
Lu war la.
Muy devoir la. Nga yor ko bi ngay juddoo ba ba ngay faatu, sa devoir la ak ci lu mu mën a doon. Ak li nga xam ne nag moo gën a garaaw muy de obligation la ci yow pour nga noppi. Ak lu liberté d'expression, lu ñu waxee démocratie ak yooyu, dañu ne la c'est une obligation pour un militaire de se taire.
Loo ko xam-xam da ngay.
Loo ko xam obligation la bu nekk ci kaw devoir. Kon nag loo xam-xam da ngaa war a noppi. Boo noppee ba jeexal sa dem sa retraite, léegi nag nga moom sa bopp ci loo xam ne war nga ko wax sa ngor, sa ngor léegi sa ngor moo lay engagé. Boobu dootul obligation, mais dañuy seet ndax kii kat gor la wala du gor, ndax lii mu xam waroon na ko wax wala waru ko woon wax.
Waaw, bu weesoo moom colonel Abdoulaye Aziz Ndaw kàddu yi mu yëkkati. Gis nañ tamit keneen koo xamante ne yëkkati na beneen kàddu, mën nañ ko tuddee révélation wala lan la, muy Mbagnick Ndiaye. Est-ce que ni mu waree ci gendarmerie militaire ñuy noppiwaale yenn yi, est-ce que loolu aussi warul tamit ci ki nga xamante ni moom mooy way politique bi, politicien yi?
Waaw, politique moom dafa xaw a yaatu. Li ci nekk yépp nga war koo wax, war koo jëf, war koo jëfe, dafa complexe. Dafa mel ne li may tudde souvent supp kànja, dafa jaxasoo jaxasoo boo xam ne boo ko maîtriser wul rek da nga ne waa ji def na erreur, waa ji deful erreur. Man dégg naa ak seetaan naa léegi ci sa télévision bi li mu wax, ma def ko ci en deux phases. Li nga xam ne moom moo jóg wax ko, gërëm nit ne lii de bu ma ko amee ginnaaw sama ndey, ginnaaw sama baay, maa ngi koy sama sëriñ, maa ngi gërëme diw, kooku nekk sañ nga ko.
Ah, waaye diw moo tax ñu fal.
Ku nekk sañ nga ko, ndax lu tax un président dafay am ay conseillers spéciaux ak ay conseillères spéciales. Bu ne diw nag moo tax président bi am appréciation bu baax ci man ba jox ma ndomba tànk bi, bu leen ko jaawale ak leneen, ak loo xam ni moom moo jël ki ñuy wax moo jël décret signé ne nañ fal diw. Non, mais nit ku nekk am nga droit, surtout si soxna conseiller la ne la diw de ku baax la, diw de xam naa ko, diw de diw de diw de diw de.
Waaye tamit bu remercier bi, est-ce que lu ñu war a wax publiquement la? Surtout bu ñu xamee ni que wàllu fal ak falu ci compétence la.
Mais da ngay sukkandiku ci lii may de développé. Ndax moom mi ko wax, ndax da koy wéer fu bon wala man damay gis ba ci sunu premier ministre bi dafa ne maa ngi nii Touba, sama ndey sama baay mi ñu ngi ñu denc fii, maa ngi leen di ñaanal bu baax ci fal gi ñu ma fal. Lan moo wuutale sa ndey, sa baay, sa xarit wala sa jigéen bu la dimbale wax lu baax ci yow ba nga am dara? Man gisewuma ko ni ko nit ñi gisee de. C'est pas pour défendre Mbagnick Ndiaye, mais bu doon man it danañ te muy dëgg ci man, dañ ne ma ndax war nga koo génne wala waroo ko génne. Danaa ne ah, man de maa ngi lay gërëm yow soxna si, ndax lii bu ma ko amee de dégg naa ci sa kàddu, wax nga lu baax ci man, ba nga xam ne wax ju baax jooju nga wax ci man tax na ñu gën maa wóolu ba defal ma di man noonu laa ko gisee.
Colonel Malick Cissé, ñu di la jaajëfal bu baax, waaye laata ñuy tàggatoo ñu ànd yër li yéenekaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Su ma santoon Diop mbaa ba dib alpulaar, danaa sañ a wax ne Mbagnick Ndiaye daa jëfur démb. Observateur nañu sori wu ko, Mbagnick Ndiaye lakk na dëkk beeg peccum ginnaaw. Ubbil yéenekaay bi, toj toj bi gën a rëy ci nguurug Macky Sall, Mbagnick Ndiaye ko defagum. Yéenekaay bi nañu démb la woon ci ministère des Sports ba ñuy def passation de service ga diggam ak Matar Ba, fa coow la njëkke nag. Observateur nañu ministère des Sports ga la ñu jël soppi ko permanence APR. Passation de service ba meloon ne meeting. Mbagnick Ndiaye jël kàddu ko di wax, ba muy wax ca la waxee li ñu koy ŋawte ŋawte, ndax dane muy man di Matar Ba, ku ci dégg tey monsieur le ministre, sante ko première dame bu Sénégal di Marème Faye, ndax bu ne diw nañu ko def ministre, dañu koy def ministre, bu ne bu ñu ko def ministre, bindeef munta tax Macky Sall def ko ministre. Direct Info nañu ab booni Mbagnick Ndiaye. Mbagnick Ndiaye na ko leer ne njool toj toj yóbbulu ko dara. Mbagnick ak la mu wax di ne muy man di Matar Ba, tey kuñ ci fal ministre, Marème Faye tax. Ñoom ñaar ñi ñu fal ak ki leen fal di Mbagnick, Matar ak Marème, seeni photo ci xët u njëkku Direct Info. Populaire nañu Mbagnick Ndiaye lakk na dëkk bi, ne moom ministre communication weeru na, weere na, weer Macky Sall, weer waa këram, ndax li mu ne muy moom Mbagnick Ndiaye di Matar Ba, li leen tax a doon ministre de la République, confiance bu Marème Faye Sall am ci ñoom la, ne bu ne président diw bu ko fal ministre, diw moomee du falu. Ci Walfadjri, Mbagnick Ndiaye ministre culture communication xëy fa sempalal wax ja, moo di ñun ministre yi, Marème Faye moo ñuy fal, ki ñu jàpp ne ñoo ko falal suñu bopp di Macky Sall. Populaire xëy dikk ak ñun ci waxtaan wu mu séqoon ak Idrissa Seck, waxtaan wu gàtt ca xorom. Yéenekaay bi dañu Idrissa Seck moo leen ko nettali démb ca ndajam installation président conseil départemental ba. Yii di li mu leen wax moo di Macky Sall bi mu ñëwee Thiès ca nuyoo ba ak waxtaan ba, li mu ma wax moo di grand, léeg-léeg da ngay wàññi xeer gi. Idi ne ma ne ko yow yaa tànnu fas def ko sa mandarga parti, kon faaw léeg-léeg des koy làbbale bu ñu bëggee accélérer la cadence ngir fas yu mën a daw. Walf Fadjri nañu moom Macky Sall li ko war jamono ji moo di daw ba raw ay tànkam, te xam ne gars yi ñi ngi ci kawam, bu góorgóorluwul 2017 ci folleeku la jëm. Yan gaa ñu nekk ci kawam? Walf Fadjri nañu Idrissa Seck la, Abdoulaye Baldé ak Khalifa Sall, ndax démb ca ndajem installation ma woon ca Thiès, Abdoulaye Baldé nga fa woon, Khalifa Sall yónnee fab délégation, Aïssata Tall Sall bu Podor yónnee fab délégation, Modou Diagne Fada yónnee fab délégation, Omar Sarr yónnee fab délégation. Ñoom ñëpp lu ñu bëgg moo di taxaw doon opposition bu dëgër ngir jële fi Macky Sall. Macky Sall bari na ñu ko gëm ba léegi. Direct Info nañu ca ñooñee Imam Mohammad Omar Niass ca la bokk, mooy njiital association Solidarité des serviteurs de l'islam ak it mouvement jàpp dimbali askan wi. Ci conférence bu mu doon def ca Ngor ci teewaayu grand serigne de Dakar di Abdoulaye Makhtar Diop, ca la ne moom Imam Mohammad Omar Niass, Macky Sall ku bari yéene la ci Sénégal te rafet la ko, li des rek moo di ñu jàppale ko ngir mu liggéey Sénégal. Ki yëngaloon Sénégal léegi mu yegg si Sénégal, mu di colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Libération nañu jële nañu ko ci Italie ga mu nekk, moo ko njabootam, nguur gi ñoo leen fayal bi yëpp ab yong ngir ñu ñibbisi. Leetar bi ñu ko bindoon ngir xamal ko ne ko war ngaa ñibbisi Sénégal, samedi la ñu ko ko jox, waaye dafa fekkoon colonel ba nekk ca France ngir siiwal ab livre am. Direct Info nañu colonel Abdoulaye Aziz Ndaw woolu nañu ko Ndakaaru. Quotidien nañu buy yegg si ñuy dagg bopp ba. Ministre forces armées Augustin Tine ci yéenekaay bi leeral fa li ñu naral colonel bi, bay xam ne ni képp koo xam ne colonel Abdoulaye Aziz Ndaw daf laa tudd ci téere bi, boo ko bëggee yóbbu ci yoon, am nga sañ-sañu yóbbu ko ci yoon. La Sénégal nañu colonel Aziz Ndaw mbir mi ñu xam ne mbër la, ne nguur gi sàgganewu ko, li mu bëgg moo di defante ko ak moom. La ñu koy toppee, journal bi dañu bokk na ci trahison, violation secret de défense, complot ak incitation au désordre. Réew mi quotidien nañu coow lee bari rek, ne li ñu koy waxal ak li ñu ko naral ak li ñu koy findi yëpp, moom colonel Abdoulaye Aziz Ndaw yëgalu ko yaramam, tekk la def. Duma def lu dul dem ci lamb ji ak sunu lamb mi xëye ab laaj. Ñeenti mbër la boole, mu di Tapha Tine, Malick Niang, Gris Bordeaux ak Modou Ndaw Tyson. Yéenekaay bi duñu laaj ci ñeenti mbër yi ana kan moo ci dàq dóor.
Di ko jaajëfal bu baax, colonel, maa ngi lay nuyu. Merci beaucoup également ci dalal bi. Ni ma ko waxee rek, colonel Malick Cissé la ñu doon dalal tey ji, doon àddu nag ci téere bi nga xamante ne nii colonel Abdoulaye Aziz Ndaw génne na ko, doon ca teg baaraamu tuuma waa ñenn ci waa gendarmerie ak la nga xamante ne moom moo fay lëmbee ci biir wàllu ger ak lu ni mel. Ñu di ko jaajëfal bu baax, yéen ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.